Ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbuleex moo wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne mooy yéen séddale bukki du xam ngeen ko, séddale bukki da ngeen koy dégg, waaye ko di laa leen koy wax de, bii bukki, bii njuur, bii sàmba, waa lépp ko moom. Xanaa bukki noonu de lay séddale, danaan bii bukkee ko moom, bii njuur, bii sàmba, lépp bukkee borom. Yemul ca séddale ba, danaan bi ci des nag njëkkante la te njëkk naa ca. Way noonu de lay séddale. Yëgle kaay gi naan man xoolal nag séddale bukki dëgg, bu dee moom ngay wër, demal ca Thiès, nga dem fu naa mburkaat, boo ko xoolee suuf sa laa wax parcelle. Yëgle kaay gi naan man doggat doggatee, coppat coppatee, ku ne ñun lu ko pëy. Yëgle kaay gi naan man ña war a am sax dañoo amul. Uhooy, lii lu mu ku xam rek na ma wax. Yëgle kaay gi naan man Bassirou Diomaye Diakhar Faye, njiitum réew ma askanu sunu gaal gu yees gi, defal leen ca bu ca saf sàpp nag. Xam nga nu mu def? Bàyyi ba jour de la fête du travail, bis bi nga xamante ni kenn liggéeyul, ku ne xam ne ni démb feet la gunu jagleel ñi nga xamante ni dañuy fayoo ko liggéey. Ubbil yéene kaay bi, mu solo dàllam moom ñaadam ñaadam yi ba fa nga xamante ni foofa la parcelle ya ne te mbuurkaat, doxantu ba foofa laa wax, xoolal boppam, yëral boppam li nga xamante ni moo di këyit yi. Yëgle kaay gi naan man ay waay nanu ko séddale, yéeme te doy waar. Solo yëgle kaay naan ma cay mbuurkaat coow la fa juddu woon te régime bi nga xamante ni moo fi jógee indi ko fi, tax na Bassirou Diomaye Diakhar Faye solu dàllam dem fa. Moom njiitum réew mi ne nanu dakkal lépp nag, taxawal lépp, bu dara yëngooti, nanu taxawal lépp, ñu xoolaat liggéey bi, xoolaat dossier yi, xoolaat séddale bi. Waa da ngay seetli rek lu 100 nit war a moom, bu ko kenn nit jëlee ni ko den diix téye ni maay borom, maa fa war a dëkk, nu muy demee? Yëgle kaay gi naan man bu yàggee sax, ndax lañ la noon danoon bëggoon képp koo xamante ni xëy na sa loxo jotul ginnaaw nga mën a am ci parcelles yi, da nga daal di caa am, ndax danga caa am. Moom njiitum réew gi ne ñi fi nekkoon jiite ànd ceeg ñenn ñoo xamante ne ay boroomi alal lañu, ñoo paccoo mbir mi laa wax. E waay, séddale ko seen biir. Da ngay gis kenn nit ku jóge fële jël benn hectare moom moom kese, am ku jël 10 hectares moom ko moom dong, am ku jël 30 hectares moom ko moom dong, waaye am na sax koo xamante ni jël na lu tolloog 50 hectares moom ko moom kese. Waa ñi ci des fu nu jëm? Yëgle kaay gi naan man njiitum réew gi ne am na ci kenn koo xamante ne am na lu tolloog 200 hectares ci kenn nit képp rek dong kese. Eh waay ndaw samba, lii de mooy kumba am ndey, kumba amul ndey. Njiitum réew maa nga naan kii de li ko may lii du leen lu dul jigéen nguur dong képp kese, day yomb. Waaye bu kenn nit amee 200 hectares, ville Thiès moom lu ñu leen séddale? Yëgle kaay gi naan man njiitum réew maay wax de, may dégg, déglu lii, 3 hectares képp rek dong lañ séddale ville Thiès yépp. Waaw, 3 hectares mooy 120 parcelles, ñu ni moom lañ jox ci Thiès. Li tax nag ñu dakkal mbir mi mooy dañuy bañ gaañ yi nga xamante ni ñoo fi jóge di gaawantu di dem di wut ku leen di signer ay papier, ay bon ki titre foncier, ngir ni état ma jox. Bu ko defee bu boobaa kenn dootul xam nu muy defati. Moo tax nag nu dakkal lépp laa wax ni leen waay du mën a ne. Njiitum réew gu yees gi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne xam nga jub, jubal ak jubbanti mooy sunu yitte te moom la ñu dikki askan wi, te itam nag dinañ ko def nag, kenn mënta dox sunu digganteeg lile. Wax dëgg-dëgg nag sa waay yaa nga ca nag, ndax nekk caa tax nga déplacé wul sa bopp ñëw yër si. Yëral yëgle kaay bi, Cour des comptes laa wax, dossier yi nga xamante ni tàng na jër mu ngolli ko ca OFNAC. Yëgle kaay gi naan maan ay waay ndaw Samba, Prodac de moom am nañ problème dëgg dëgg, waa Prodac am nañ problème. Xoolal ma nag kaay Mame Mbaye Niang de waxuñu ay waxam. Xam nga yan wax la ñuy wax? Diggante 2018, 2019 ba 2021, foofu la audit ba ne. Yëgle kaay gi naan maan mbirum mbaa may njànkeen fuyo. Le Quotidien yëgle kaay naan maan lu ñuy fàng kenn du ko jeex. 40 dossier ngi nii laax yoo xamante ni moom la OFNAC sànni ni leen hee mi ngi yër leen. Libération yëgle kaay ni ma tey ma xaawil la lépp, wax la ko ni ko fàng ka ko def ka ko wax la bëgg. Hee jëlal lii ci table ji, ay indemnité du montant cumulé de 224 milliards de francs CFA ñu daal di ko versé ci weer seen wu dëng laa wax. Ñu ne ci nguur gi lañ ko jox de ak autorité diggante 2015 ba 2018. Ay waay, yàq teeg caxat-caxatee moom la askanu sunu gaal gi. Ay ñun fu nu jëm ak ñile? Am ci ñoo xamante dañoo amoon ay logement administratif, ay indemnité yu doy waar. Am ci ñoo xamante ni yëgle kaay gi naan maan ñaari salaire la ñu amoon. Balla puy de dugal ministère de la santé, waxuma ko, Libération ko wax, déglu leen nay leer. Grande Côte opération redressée pour 31,377 milliards de francs CFA, amul benn confirmation boo xamante ni intervenu na par la suite. Wax na ba wax ca Sabodala Gold. Yëgle kaay gi naan man coowul Dangote ak Sococim, xam nga flagrant délit d'extraction irrégulière de substances minérales. Yëgle kaay gi ni ma xoolal ma Dakar Dem Dikk, maître Moussa Diop, ay gâterie à coup de millions. Xoolal ma lii tam ñaajo Like City wala détournement avorté 268 913 mètres carrés ca Prodac. Yëgle kaay gi naan man paiement yi 13,8 milliards yoo xamante ni kenn tracé wu ko ci relevé compte de dépôt yi. Moomeelu réew mi du noonu de. Ca Médina, xoolal maire bii di woo ci turu Bamba Fall, ci jëmi boppam doon na jënd ay denrées alimentaires yoo xamante ni daa mel ni ñama koy jëndal kenn gisu leen. Ca Njaareem, maire ba fa nekk di Malick Fall ak conseiller ña ngay organiser ay braquage foncier, caxat caxatee suuf, def lu leen neex. Waaye li daa mënta ne ci réew mi, dañu ko dul nangu laa wax. Maire Parcelles Assainies Moussa Sy ci jëmi boppam laax jënd na ay dàll yoo xamante ni 15 000 francs la daroon 2015. Xam nga ñaata la mujj dar 2017? 150 000. Ay waay, mbóot yaa ngay génn. Yëgle kaay gi naan man moom kay fi mu toll ni tembe ku wattuwul mbóot yi taqal. Tribune yëgle kaay naan man kaay ma xamal la 40 dossier laa la wax ci jëmi boppam moo nekk ci table ji. Escroquerie, détournement de Deniers publics, moomeele askan wi nga jël ni ko dëndiix. Waaye ñii ñu leen di toppee association de malfaiteurs. Fànn goo dem rek daanaka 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 rek am na lu fa ne. Seetal ma lii, dénk koo yëkkati mboo di la xool ni la maa ngi 24 heures. Yëgle kaay naan maan ngir xeex dundu gu seer gi ci réewum askanu sunu gaal, primature du xam nga leen, ñoom ci seen jëmi bopp war nañoo amal aw réunion ni ki tey ci alxames gi. Yëgle kaay gi naan maan ngir xool ana naka la ñuy def ba wàññi li nga xamante ni moo jëm ci dund gi. Bu nu ko gëmee mën naa nekk gëm boppam ba def li nga xamante ni mën naa ne. Yëgle kaay gi naan maan kooko Frank lay wuyoo. Bala ngaa dem jaaral Wal Fajri, ubbil yéene kaay bi. Daanaka lu ëpp 500 millions de francs CFA ci ay dégâts matériels la ñu am. Yëgle kaay gi naan maan lakk ga kay gaañ na leen, sonal na leen. Ubbil yéene kaay bi, reprise de Walf FM ak TV nekkagul suba de. Ubbil yéene kaay bi, lu ci am ba des daal, mbir mi moom metti na, ñëpp masawu nañ leen. Waaw, kani masawu mooy Bombardier ci defet gi nga xamante ni moom la am ci Frank. Yëgle kaay gi naan maan Frank ci jëmi boppam gëm boppam a tax mu ëgg si file de. Bëre naag Bombardier moo ndax xeex nanu. Waaw, ay ku kay jot naa naaw ñu daje falax falax ji. Yëgle kaay gi naan maan Bombardier ni yay ni déji ci suuf. He booy Frank kay réussir na li nga xamante ne moom la bëggoon, muy daan première duggam ci cour des grands. Ubbil yéene kaay bi, kat appi lamb ja def na ko. Gaston dem na, ku gëmën boppam loolu dem na. Yëgle kaay gi naan man doomi Louga ja nga xamante ni ba muy dugg Ndakaaru Njaay jël Jóob 0 franc la fa duggee, mujj fa génnee ki million dem na. Le Don King de l'arène, yëgle kaay gi naan man dem na. Gaston ku ne xam na ni lambi askan sunu gaal àgg na foofu, moo ko fa yeggale. Gaston faatu na. Ay waay, yàlla nañu ko yàlla xare àjjana ginnaaw feebar bu yàgg boo xamante ne moo ko daloon. Bakken bu ñam dunu dam dee. Xoolal àdduna, dara dafee jaruta daw. Ubbil yéene kaay bi, Gaston dem na ba fi alal ja da ëhlu làmb yëpp ngi ci aw dëcc. Yëgle kaay gi naan man Gaston moo dem, yàlla na ko yàlla xare àjjana, amin. Yëgle kaay gi naan man xoolal ma kii la mu def ca ñaaning moo yéeme te doy waar. Benn xale bu jigéen la bii xale xam nga lu mu def de, jam ka nga xamante ni moo di faru yaay ja. Eh waaye ndaw sàmba, ay ñun fu nu jëm ak lii mu faat. Ah si laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéene gi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf waaye yéen ñi may teewlu, kon jërë ngeen jëf, jaageen jëf waay, jaageen jëfaat waay. Yéen ñi ñuy teewlu, am nañ mbégte, contentement ci teewlu gi ak topp gi ak déglu gi nga xamante ni yéen a ngi ñu koy déglu saa su nekk rek. Revue de presse bi, macha Allah, ngeen koy àndee ak ñun ci tawféex ak taysiir, ci jàmm ak salaam gi ngeen dëkkee di nu ko àndee ak ñun, ñu koy bégee waaye itam di ko kontaane bu baax a baax a baax. Di leen bégee yéen ñëpp nag, kenn ku ci nekk ci yéen fekk nañ la fa nga nekk ni la jàpp aw loxo, siyaar la, tatagal la, jox la sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. Di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun ñi a wax ngeen ñi déglu, sunu doole du kenn ku dul yéen. Ba tax na sunu xawee xaw a mel ni lu feebar goy goylu, dañuy jóg góorgóorlu liggéey ndax yéen. Bu nu xawee mel lu tayel, dañuy jóg góorgóorlu liggéey ndax yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu. Waaye yéen lii du nu ko waxtaane. Waa ndaw si li mu def ni nag, lii du débat. Yéen safaru yaay loo ca am, safaru yaay loo ca am ba koy jam. Ah waaye nag lii nag, xam nga nag dëkk bi nag fi mu toll nag, li nu war a waxtaanee bari. Xoolal ma mbuurkaat gi, li président wax nit ko doon séddalee ñun néew gi doole yi, ñun ñi nga xamante ni war nañ cee mën a amas néew, mënuñu caa jot. Ndax lan? Ñi fi nekkoon, ah bu mu sukkandikoo ci li nguur gi wax, ñi fi nekkoon ak ñenn ñoo xam jigéen nañ leen jël xaalis bi di ko dogot dogot, déggal ma naan xaalis bi sax dama jommi, parcelles yi di ko dogot dogatee nu mu leen neexee. Kenn nit, kenn nit, kenn nit am ay terrain, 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 ay terrain, ay parcelles yi, parcelles yi, parcelles. Ah waaye yow, kenn nit am dem ay 200 hectares, kenn nit, loolu fa mu ko jëme? Ah am ko am benn, am ñaar, ñi ñett, ñi 5 hectare, te loolu nee nañ population Thiès yëpp lu ñu leen séddale ci 3 hectare la toll. Ah yéen nag, lii nag ji jërta waxtaane nag. Bàjjen xuja ala sëñ Abdou Salaam Sarr dëng ci defi tegtale ki jàmmoo ñu waxtaan ci. Xam nga réew mi dafa yëngu, ma ne ko réew mi yëngu. Ah baax na. Lii réew mi de ko fi folli ku ne rek say faay feeñ. Bu yabu nu moytu de, ku falu tee ma ay waay, ku falu jéema la xool nu ngay liggéey, jéema la xool na ngay doxalee bala ngaa foo lekku ay mbir di xew sa ginnaaw nga naan lii yëguma ko woon ak nangam ak lii ak laa. Ah baax na. Njiitum réew daa tax nga war ni rek rek fi nga ni rek bàyyi nit ñi naan la ngay liggéey ña nga ca dóor waar ba. Ay waay, loolu mënta ne. Ah dama ni nanu xoolaat réew mi, nanu xoolaat réew mi. Liñ fi war a wax bari na de, li fi mat a wax a bari, li fi jara def a bari. Ah nanu xoolaat réew mi, lépp nu jëm koo jaarale ci aw yoon. Ah fexe ba lu fi war a tegu ci yoon tegu ci yoon. Ah loolu mooy jàmm ji. Ayca ma lim ña nga xamante ni ñoom ñoo commentaire nag. Ah waaye yéen, Mouhamadou Xaban Fall. Waaw, Mouhamadou Xaban Fall, lu mu wax moom? Mbaba Fall, xam ngeen Mbaba Fall aw village la boo xamante ni mi ngi ci 3 kilomètres de Thiénaba.
Ca commune Thiénaba la ne. Ñoom nee ñu amuñu am ndox, amuñu courant, amuñu aw yoon, ne amuñu dara. Ay waay wàllu waaye dimbali leen ñii nag, dimbali leen leen nag, dimbali leen leen, defal leen li nu bëgg nag rek waay nag. Ah waay déet waay, ah café gi dañ koy simbaleexoo, ay ca guux leen. Ah waay, lii daa mën a ne dëkk bu amul lii lépp di aw village, ñaata ni dafa dëkk. Ah waay, lii jar naa seeti de. Ah baax na. Café gi nu naan aco, café gi 78 la, 453 48 86. Man ngay jot man Fall Damel. Xanaa lii neex na. Laa Diop, jaajëf, yow itam maa ngi lay bëggee. Assane Faye maa ngi lay bëggee de. Mamadou Lamine maa ngi lay nuyu, di bëggee El Hadj Sakho, di bëggee Papa Diop, di bëggee bu baax a baax Ndumbetin Maodo Diop maa ngi koy bëggee. Waaw, di bëggee Mass Pouy. Ah Ousmane Ka maa ngi koy bëggee de, ndeysaan sama waaye bopp ji mbaa lépp jàmm. Maam Amary Faye maa ngi lay nuyu. Kéba Dia, di bëggee Modou Lay Bey 1 ak 2, sama xarit la. Issa Dangoura, Omar Diallo maa ngi koy bëggee. Waa ñoom de nee nañ dañ maa bëgg a sargal nag, sama soppe yi, waa famille Fall Damel. Hee, nee nañ bu tabaskee ba noppi dañ maa bëgg a sargal. Waaye yéen lii lu ngeen ci xam? Ah xarim lum lu mi si lii doo ci wax yow. Hee, Fall Damel la ñuy sargal. Ay man lu ma def ci réew mi man war maa mën a sargal? Lii de jar naa waxtaane. Binta Sarr maa ngi lay nuyu. Waaw, nuyu naa la. Bamba Seck maa ngi lay bëggee. Abdou Kane maa ngi lay bëggee de. Michel sama xarit. Ah di bëggee Cheikh Omar Diop, di bëggee bu baax a baax Astop Diop. Wallaay ndeysaan maa ngi bëggee Jibi Ba, di bëggee Dame Kunta, di bëggee Saliou Silla sama xarit. Modou Lay bii wax naa ko léegi, El Hadji Ngom. Ah moom nag nee na ma ca Gasaan. Gasaan, Gasaan nag aw village la. Nee na war nañoo am yoon wu baax. Ah waaw, Gasaan nee na lu yoon wu baax la nu soxla. Loolu lu ci waay man pirum ndëri nee na loolu raaraa ba leen bëgg ñu ñuulal leen ko. Waaw, dimbali leen leen nag, defal leen ko. Ah loolu lu ci waay man. Waajur neenu ay dóor daan lan soxla, lu ci waay man. Ah Abdou Diouf maa ngi lay niiw di la jox sa wàcc waay. Waaw wallaay ndeysaan. Ah nee na ñoom soxla nañ tamit forage bu bees. Waaw, ndax ndox moom lu mën da ñàkk ci dundu doomu aadama la. Waa waajur a ñaanati, waa waajur a waxati, ñoom de dañoo am fulla, dañuy wax seeni doléance. Waajur a nga ca wetu Gosaas laa la wax, dañuy wax seeni doléance de. Nee nañ forage lan soxla, ah bu bees. Wax nañ dëgg nag. Maodo Kane maa ngi lay nuyu. Mamadou Sow Diaw sama xarit. Wallaay ndeysaan damay liggéey, amul bis ak weer, 1er mai ak 2 mai ci yam si mu leexu rek ñu dem. Cheikh Wade, Cheikh Wade sama waay la. Nee na ma waa Touré am Atoumane Fall, ñoom bëgg bu yàgg ba léegi li nu bëgg mooy courant. Waaw, waa Touré Atoumane Fall, waaye nañ leen yóbbul courant nag. Aw askan fu nu ne moom courant ak ndox dafa war a am. Ah nañ leen yóbbul courant. Sëñ Moustapha Fall maa ngi lay siyaara. Ah Serge John sama xarit. Ah maa ngi leen di bëggee, di bëggee Amadou Baye Diagne. Ah di bëggee Atuku Diop, maa ngi koy bëggee de. Waaw, numéro téléphone bi 78 la, 453 48 86. Ngeen ne ma Damel alu ma jaay leen café. Kon gars yi ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm. Yàlla na ko Yàlla def ci réew mi, askan sunu gaal. Serigne Abdou Salam Sarr, kaasu café yi dañ koy këf. Maguette Cissé, madame Touré, borom bës bi. Ah cum maa la wax lii, yaay sama waay. Ana Sëñ Saliou mu ndaw. Maa ngi bëggee waa Gosaas, waa Pirum Ndëri, waa Kaolack, Ndangaan, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, fu waaye ne kaas baa ngi guuxal. Ah jaageen jëf Abdou Fall, mbaa lépp a ngi dox.